Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi wa man ihtada bi hadiyin ila yawmi din. Waaw mbokk yi nag, bala ñuy tàmbali waxtaan wi, am na loo xam ne aada la ci jotaay yu demee nii, mu di waxtu woo xamee ne dañuy def li nga xam ne moom lañuy tuddee conférence, danañu xamal mbooloo mi ki nga xam ne mooy def conférence bi ay jaar-jaaram ak fi nga xam ne fi la romb fépp ba tax mën yi nga xam ne moom lay def. Ndax nit du xëy rek man la nga xam ne moom lay wax, dafa am fi muy jaar. Jaar-jaar yooyu nag moom la ñuy tuddee biographie. Biographie nit ki, bi mu juddoo, fi mu jàngee ba egg fi mu egg. Sëriñ Sam Mbaye nag ñu ngi jàngee alquran ci góor gi ñuy wax Sëriñ Mbay Touré, fa la tàmbalee jàng alquran. Waaye mottaleewul ci foofu alquran, mi ngi mottalee alquranam ci Sëriñ Mostaxeer Lo. Ba mu fa jàngee alquran ba mokkal ba bind fa ay kaamil, tàmbali fa jàng xam-xam ba egg ci Alfiyatu Ibnu Malik, door fa bàyyi ko. Ba fa bàyyi ko dem Saint-Louis, tàmbali jàng ci góor gu ñuy wax Modou Fall Khalil. Modou Fall Khalil moomu ku siiw la ci wàllu xam-xam, rawatina ci xam-xamu fiqh, ba moo tax sax tur wi wuyu si ne ko, ndax Khalil jooju ñu koy askanale dafa nekk ku dégg Khalil, moo tax ñu di ko askane foofu. Jàng na it ci ku ñuy wax Serigne Tidiane Niang, moom it ca Ndar la nekk. Jàng na it ci ku ñuy wax Serigne Abdoul Hamid Fall. Jàng na it ci beneen naar bu ñuy wax Mouhamad Ali, ak ñeneen ak ñeneen ca Ndar. Ba mu fa bàyyi ko nag, mu tàmbali di jàng français, di jàng français ba am certificat d'études. Daal di fay bàyyi ko nag dem Mauritanie, am fa ab diir, jógee Mauritanie dem Tunisie, ci université bi nga xam ne moom la ñu tuddee Jaamiatu Zaytun. Ba mu fa jógee la dikk dugg ci lycée Faidherbe ba am fa brevet élémentaire, continuer di jàng ba am fa li ñuy tuddee bac nguur gi, muy nekk ab jàngale lu war a mat 5 at. Mu jógee fa ñu def ko surveillant général, maanaam kuy toppatoo mbirum gone yi ci biir jàngukaay yi, ci école bu mag bi ñuy tuddee franco arabe, muy école bu nga xam ne ñi jàngale ñëpp ci wàllu arab fa lañ leen di jàngale, fa lañ leen di former. Waaye loola rek doyu ko, nekkutoon rek ci surveillant, dafa nekk di liggéey ba noppi nag inscrit ci université bu Ndakaaru, ci faculté bi nga xam ne moom lañu tuddee faculté de lettres, di fa jàng ba am fa licence ci français ci section lettres modernes, di fa jàng itam ba am licence ci arabe, ñu daal di koy def professeur ci lycée Blaise Diagne, mu di fa jàngale littérature, mooy xam-xam bi ñuy tuddee al adab ci arab. Yàggul ñu daal di koy nommé, mu daal di nekk directeur école franco arabe boobu nga xam ne mosoon na faa nekk surveillant. Daal di continuer itam di jàng nag, bàyyiwul njàng ba tey, ba am li ñuy tuddee doctorat, diplôme doctorat troisième cycle. Ñi nga xam ne jàng nañ wàllu tubaab xam nañ ko bu baax a baax. Ba nekk école franco arabe nag ba jógee fa, bi ñu tabaxee école bii ñuy tuddee projet lycée Malick Sall ca Louga, mu nekk proviseur bi. Kooku kon jaar-jaar yooyu la Serigne Sam Mbaye jaar, ñi nga xam ne moo ñuy defal conférence bi tey. Te thème conférence bi nga xam ne moom la ñuy déglu léegi incha allah mooy Cheikh Ahmadou Bamba muhaafizun wa mujaddid. Muhaafiz nag mooy lan ak mujaddid mooy lan? Muhaafiz mooy koo xam ni li nga fi fekkoon da nga ko sàmm ba dara yàquwu ci, yokkaat ca lu yees Loo xam ne amu fa woon. Sëñ Tuubaa dafa fekk li nga xam ne moom la fi fekkoon gaa yu baax yi doon ko def, mu sàmm ko, la ca rapport mu yeesalaat ko, indiwaat nag moom ci boppam lu yees loo xamante ni ñoom ñooñee mosuñu ko def, ñoom ñooñee xamuñu ko woon. Lu yees loolee mu def nag ak li mu sàmm nag, moom la ñu sëñ Sam Mbaye di waxtaanal tey. Ñoo ngi ñaan mbooloo mi ñu déglu ko bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. Mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen nuyu, nuyu bu sell, bu mat, bu diine, bu mbokk, bu taalibe, bu xarit. Di leen gërëm, di leen sant ci daje bi nu daje, muy daje Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi, waxtaane lislaam ci moogo bu am solo. Dégg na, dégg léegi, ñu ngi dégg léegi, ñu ngi dégg, ñu ngi dégg. Cheikh Ahmadou Bamba muxaafidun wa mujaddid, muxaafid, mujaddid, baat boo xam ne dañ koo leeral tudd ko, waaye bokk na ci charte mujaddid, li ñu tudde mujaddid, faw mu nekk muxaafid. Lu tax waliyu malaayika du ñëw ci moom mukk indi tashriic bu bees, maanaam indi yeneen yoon, ndax nu mu mën a toll bu amoon ci baatin daraja yonent it, suñu boroom yónniwu ko ci bindee fi yonentu tashriic. Kon bu dikkee faw mu nekk muxaafis, soog a nekk mujaddid. Mujaddid kon mooy lan? Mujaddid baat bi ci boppam tekki yeesal. Ku nekk dégg nañu ne diine nanguwul gan, maanaam lu ci bokkul kenn du ko ci dugal. Kon jar naa leeral mujaddid mooy lan. Xamoon nañu mujaddid ba lim ko, ñu sukkandiku ko ci xadis boo xam ne dañu ne Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na bépp boo xamee ne ab xarnu teru na, maanaam 100 at bu tàmbalee ca gàddaay ga, suñ boroom dana tànn jëmm joo xam ne doomu aadama lay doon, di jullit, sarte ko mission wu mu beesalaat diine ji. Beesal gi la ñu bëgg a waxtaane, na mu demee ak fu mu dalee, fu mu yem ak lan gan beesal la. Ñu lim ay nit ñoo xam ne xamoon nañ leen, ñu di ñu dikk beesal diine. Daañu wax ne ku ñuy wax Omar ibn Abdul Aziz moo njëkk doon mujaddid ci téeméeru ñaareel bi, bi gàddaay gi amee 100 at, 100 at bi ci topp bi muy tàmbali, Omar ibn Abdul Aziz la ñu wax ne mooy beesalkatu téeméer boobu. Buñ ca jógee beneen téeméer bi ci topp, ku ñuy wax Abul Hasan al Ashari, ñeneen ci ulama yi ne Ibnu Surayj la, muy werante, waaye ñi ëpp doole wax dañuy Abul Hasan la. Buñ ci jógee bi ci taw di ñetteelu mujaddid bi di lu ñu wuute, mu di ñi ne al Baqlaani la, ñi ne al Suluki la, ñi ne al Israyini la. Buñ ci jógee mujaddidu téeméer juróomeel bi, kenn amu ci werante, nee ñu Limaamul Ghazali, Abu Hamid Muhammad bin al Ghazali, dégg ngeen Sëñ Tuubaa di ko cité lu bari ci bindam. Ñooñu ñeen ñëpp Ngir bala nu ak ci Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, ñu laal tuuti ci seenu melo, def ko muqaddima ngir ittewoo leeral tajdiid ak seenu tajdiid, fan la tajdiid Cheikh Ahmadou Bamba wuuteeg ñoom. Loolu yóbbu nu ci nu waxtaanee kenn ci ñoom, ku mu doon ci ñoom, te gàttal ko. Suñu borom tabaraka wa taala di boroomu mbir yu bari yu yemul fenn, yu nëbbu làqu ci biir mbindeef yi, mu bindee nit ñi bindin yu wuute, ñu wuute wuute ci ay am jija, moo di misaaj, tempérament, wuute ci deret, wuute ci dund, wuute ci xalaat, ba ñu ne nit ñi lu dul bopp yi jëm ko ak loxo yi lang rek la ñu niroo, li ci des lépp dañ koo wuute. Nit ñi ñu ëppante ay fan, nga gis ku dund, ku juddu dundul fenn saa faat, nga gis ku dund 150 at, nga gis ku ñàkk wërsëg ba amul dara, gis ku mën a dundal 30,000 nit ba ba muy dee, gis ku juddu di ku tuuti, gis ku juddu di mbër, nga gis ku ñaaw, gis ku rafet, gis ku baax, gis ku bon, gis ku ñuul, gis ku xees. Kenn ku nekk ak la la saf, kenn ku nekk ak la nga itteewoo, ku nekk ak la nga jeexal sa dund, ku nekk ak ba nga jógee wet ga nga jëm. Loolu lépp di xikkamu Yàlla boo xam ne li tax mu dugal ko ci jaam ñi, ni yen yi baree te wuute te ëppante, kenn ku nekk mu sàkkal la fa nga jëm ak fa ngay jaar. Loolu la tax mu am ñu mu tànn ci biir jaamam ñi, teg leen yen boobu ñu tuddee tajdiid, nga xam ne ñooy mujaddidoon yi. Nga xam ne kon ni mbiru suñu borom wuutee, ni mu dajalee lépp ci lislaam, ci zahir ak ci baatin, ñi dugg ci lislaam ñëpp, kenn ku ci nekk am nga yoon wooy jaar, kenn ku ci nekk am nga noo gisee lislaam ak noo ko jàppe, am na lislaam it am na nu mu la jàppe ak nu mu la gisee. Wuute googu ñu wuute, kenn ku nekk mu mel ne benn échantillon nga boo xam ne da ngaa bokkoon ci ay milliards nit yoo xam ne kenn rek la ca Yàlla tànn indi ko ci àdduna, kon kenn bokkul ak sa morom dara. Loolu di xikamu Yàlla bu mu def ci biir mbindeef yi. Loolu moo mën a tax àdduna bi mën a wéy, mën di dox, lépp lu ñu aajowoo ñu am ñu fa taxawee di matal loolu le. Loolu moo tax àdduna mën a wéy. Soo yi nañu bil adli qaamatil ardu wa samawaatu, asamaan ak suuf ci équilibre la leen Yàlla taxawale. Équilibre boobu doomu aadama am na ci participation ak nam ko ci amee, daana ko waxtaane ci biir conférence bi insha Allah. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne kullun muyassarun lima xuliqa lah, kenn ku nekk yoon wa tax ñu bind la, dëkk ba nga jëm, suñ boroom def na ci na mu toggalee sa yàpp ak sa deret ak sa yax ak sa xol ak sa yuur, muy war a jaar ci yoon wi rek te waru koo jaar dikk jëm sa dëkk bee rek, te du ko mooy mukk. Loolu lépp aju ci turi suñ boroom yi nga xam ne dafa bari ba mënuñu koo takk. Ñu def nañ ko 5000, séddale ko ci yonent yi wéy, séddale ko ci téere yi ñu wàcce, ba indi ci alquran 100 yoo xam ne 99 feeñ na, benn bi nëbbu, ñu indi benn boobu nga xam ne moo ko 99eel, séddale ko ci mboolem lamiñ wu mu doon, nga xam ne borom basira dana xam, bu mësula dégg ku wax lamiñ woowu dana xam nan la ca Yàlla tudd. Bokkul ak turam bi mu nëbb nga xam ne du melo, mooy turu mu tudd dëgg dëgg, nga xam ne boo ko tuddee day dal ci jëmmam ji sell ji tedd ja ju màgg ja ni marto di dale ci dëkk, nga xam ne loo ca ñaan suñu borom def ko fi saasi, boo loo ko ca wooye mu wuyu la fi saasi, boo taxawoon dogu ci tudd ko jant bi daal nga jublu ci jant bi taxaw mu daal di taxaw ci saasi. Loolu lépp bari bari bopp Alquran ne qul law kaana albaxru midaadan li kalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw ji'naa bi mislihi madadan. Li muy junj ñax mi ak garab yi ak géej yi, bu ñax mi ak garab yi doonoon ay xalima, géej yi ñu yokkaat yeneen juróom-ñaari géej, juróom-ñaari xam ngeen ne baat la boo xam ne day tekki baril rek, dañ caa namm baril te nammuñu ca lim ba. Ak lu géej ya bari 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 bari, buñ doon bind kalimatullahi dana jeex, te kalimatullahi moom du jeex. Gis ngeen diggante Yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam ci wuute gi ma doon wax ixtilaafu amzijati wal xilqa, Muusa bi bokk ci ulul azmi, suñu borom jox ko ci xam-xam, xam-xam yi nga xam ne awliyaa yi ñu ngi ko doonee ci ñoom. Muusa dem ba Seydina Xadir jaaxal ko ci xam-xam, ci wetu geneen xam-xam, ba xeeb ko ba ne ko doo mën a ànd ak man di muñ, ndax dama la sant lépp lu ma jëfee te xamuloo ko nga bañ maa laaj. Mu misaal diggante taalibe sëriñ, nga xam ne lu sëriñ bu matee sëriñ lépp lu mu def lu mu juun, lu mu la niru niru lu juunu, sa xol waru koo diingat, waruloo koo jéem a xam, waruloo ko koo laaj ba mu téyel jëlal boppam initiative waxtaane ko yow, yee la ca, te faaw mu àgg ca, faaw mu dem ca. Moussa alayhi salaatu wasalaam ba mu mënu la muñ jëf yi Xadir di jëf, te nga xam ne kat li ma waxoon ne Moussa ci ulul azmi la bokk, yonent la, xam-xam bu awliya yi am ñu ngi ko doon ci ñoom, te awliya yi ci seen bopp li ulama yi bari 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 xam-xam, Muhyiddin Ibn Arabi nee na awliya yooyu am nañu xeeti xam-xam yoo xam ne 700 ak 666 la. Ulama yi xamuñu sax turi xam-xam yooyu ba di xam-xam yi daan waxtaane xam-xam boobu gan wet nan lay jóge nit ak nan la ko nit di sàkkoo ak lu muy jëriñ nit. Mu ne kon bi mu limee ñi nga xam ne ñoo fi dikk di ay mujaddid, mu wane ne mujaddid nit ku mat sëkk lay doon, day mate zahir mate baatin, ndax day doon kaamil, te kaamil nañu al kaamil man laa yutfi nuuru maarifatihi noora wariihi. Bu fekkee ne ñëw nga fii ma ganalee la xeeti ñam, ne la lekkal lii waaye lii bu ko laal, nga ànd ak sa ñetti moroom, nga xam ne yow kat xamul lu tax ñu terale ko, nga yem fañ la yem loo ci xam ne kat lii dafa am ci biir ay éléments yoo xam ne soo ko lekkee dana la miirloo ba waxtu jot mu faat la te doo ko mën a julli. Lii soo ko jëfandikoo doo xam sa yoonu kër ba mën a ñibbi. Lii soo ko jëfandikoo da ngay nelaw te doo yeewu mukk. Mu xam loolu ba noppi wattandiku ko, xam na it loo xam ne bu ko defee yooyu yëpp du ko ci fekk, mu jëfandikoo yooyu ñu ko tere woon. Aji ñetteel ji xam yooyu yëpp ba noppi wattandiku ko. Ki gën a mat mooy ki ko xam ba noppi wattandiku ko, ndax teggin yi mu sàmmoonteel ki ko tere, li mu xam-xam lam ci jublu xam ne dara du ko ca lor rek, teggin yi mu ko may gën gee xam ci leen tere, gën gën ko gën a xam ñaar ñi moom la leen rawe. Noonu daan dem ba waxtaane mujaddid yi seen jëf ak seen i i'tiqadaat ak seen attitude yi ñu am ci diggante boobu. Mujaddid nag ulama yi xam nañ ko, waxtaane woon nañ ko, ndax xadiis yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko feeñal. Ulama yi gëstu ko, gis ña nga xam ne ñoo ni mel ba ñu dikkee matal charte ya. Aljalaalu Suyuti wax na ne moom Abdurahman wa charte fi dalika an tamdi al mi'a wa huwa ala xayaatihi bayna al fi'a yushaaru bil ilmi ila maqaamihi wa yansuru sunnata fi kalaamihi wa an yakuna jaami'an li kulli fan wa an ya'umma ilmuhu ahla zaman wa an yakuna fi xadiisin qad rawi min ahli bayti al-Mustafa wa qad qawi wa kawnuhu fardan huwa al-mashhuur qad nataqa al-xadiisu wal jumhuur. Bokk na ci charte bi njëkk mujaddid 100 at bi bu muy tàmbali na fekk muy dund, nay nit koo xam ne waa jamono ñëpp xam nañu ak sellu xam-xamam ak matuk xam-xamam ak wóoru xam-xamam, nay nit koo xam ne kii ak maandoom soxlawu la wax, nay ko Yàlla day roof ci moom ak cawarte ak yërëm mbindeef yi ak xam nam leen jëriñ, nam leen di jëriñe. Yàlla xiir ko ci du nit kuy tàyyi, du nit kuy yokkat, day amee jikkoy yonent. Bu jógee ci yoon li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëddoon ci lay jaar, waaye day sulli sunna feeñalaat ko, lépp lu ñu rayoon dana ko feeñal. Bu ñu demee ba ci Cheikh Ahmadou Bamba daan waxtaane yi mu fekkoon mu suulu te mu sulli leen, ak yi mu fekkoon nit ñi umpale ko, yi mu fekkoon ñëw ñu ci réew mi, ak jamono yi mu dikkoon nga xam ne mënul woon a ñàkk ñëw, bu ñëwul woon leneen am, daan ko waxtaane bu soobee Yàlla. Day nekk ko matale na fànni xam-xam yépp ba mu daj, te xam-xam it day matal, day boole xam-xam yi ñi mu jamonoon teel ba kenn ko ci xam ne kii seytaane nga te da ngaa amee xeetu xam-xam boo mën a naxee nit ñi, wala nga jàddaloo leen, wala ngeen jaaral leen ci yoon wu dul noonu, mu xam na muy wëlbatee loolu le ba xeet li bindeef yi wan leen caaxaan yooyu la ak neen gi. Day nekk nit koo xam ne itam ku solo xadis, ku xam instance lay doon, waaye nag bokkul ci charte yi ñu daje ne kenn lay doon. Am na ci ulama yi ñoo xam ne ñu ñaar mën na koo doon ba ñett, kon ñu daal di bëgg a mën a considérer Abul Hasan al Ashari Ak Ibnu Surayji ñii ñaari mujaddid. Ñu bëggee kon itam tuddee Soxluki ak al-Baqillani ak al Israfayini ñii di ay mujaddid. Waaye li ëpp doole ci wax yi mooy kenn dong lay doon. Buñ ko seetee, buñ dee jël ci gën a siiw, Abul Hasan al-Ash'ari ak al-Baqillani la ñuy jël. Am na Limaam al-Ghazali. Limaam al-Ghazali moom kenn amul sikki sàkk ci ne mooy mujaddid ci téeméeru juróomeel bi. Ba mu fa jógee la mujaddid réer, teewul ci sunna suñu borom ak ni mu jëflante jaam ñi, ndax wax nañ ne li mu wàllu yi du manque mukk ci jamono, waaye nag nit ñi daañu dem ba melowoo melowoo du ñu yeyoo xam ko, suñu borom nëbb ko. Xëy na mujaddid yooyu mën na demee noonu, waaye bi ñuy waxtaanee li tàmbalee ci Limaam al-Ghazali, xamatuñu benn mujaddid bu ulama yi tudd ba d'accord ci, ba bi ñuy gis ñun li ñu wóor ñu xam ne kii mujaddid la, diggante boobu yëpp li ci xew. Mujaddid nag ne woon naa du indi sharia bu bees, ci sharia Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek lay ñëw. Ulama yi, surtout ulama al xaqiqa, daje nañ ci ne yonent amul sikki sàkk ci ne ay malaayika yi ñëw ci moom di indi sharia. Wàllu yu malaaka dana ñëw ci moom. Ulama yi njëkkoon nañoo wuute ci ne ndax wàllu yu mën na boole dékku yor dékku malaaka mi di wax ak moom, di jànloog moom. Am ci awliya yi ñi nga xam ne xëy na yàlla wërsëgalewu leen loolu, ñu ne déedéet, waxtu muy dégg waxam du ko gis, waxtu mu koy gis du wax ak moom, waaye nag mën naa jëriñu ci kalaamam ndax dana ko dégg. Waaye ba tey ñeneen ñi nga xam ne féete nañ leen kaw, xam ne ñoom def nañu tajriba bi, maanaam expérience bi leer na leen ne wàllu yi muy Jibril, muy Mikaayil, muy Israël, muy Israfil ak malaaka mu mën a doon, dana ñëw ci moom, wax ak moom, di ko indil ay xeeti xam-xam, di ko digal ay digal, di ko tere. Waaye loolu day fekk muy loo xam ne lii day beesal loo wala muy génne secret boo xam ne ci biir diine ji la bokkoon, waaye du loi boo xam ne dafa jógee ci yàlla directement ñëw ci moom mu war ko communiquer mbindeef yi. Ndax wàllu yi ci boppam, muy mujaddid muy ku dul mujaddid, ruuhul quds dana ko dëgëral, maanaam dana ko indil ay xeeti xam-xam fu mu bëgg a jàdde wala fu mu bëgg a juume wala fu mu ko bëgg a laaja loo xam ne li teewlu ko woon, mu leeralal ko ko. Suñu borom dana ko jox ak dégg ci alquran, dégg goo xam ne dana wuuteeg dégg mbindeef yi. Ñi nga xam ne Ali ibn Abi Talib nee na dugal naa sama làmmiñ ci sama biir diriñ, junni bunti xam-xam ubbi ko ci man, bu fekkonte ne diñ naa ci xaq yi ñuy jaamu ak ci warmaam, buñ ma tegaloon njeganaay ma toog ca, danaa atte waa tawret seen tawret, atte waa injil seen injil, atte waa alquran ji seen alquran, te du ma gàgg mukk. Xam-xam boobu nee na nag jëlewu ko lu dul ci biir bu ko yàlla déggloo alquran. Mu ne su fekkoon ne faatihatul kitaab bi rek suñu borom may na ma digal, danaa ci sara loo xam ne dana diis 40 gëléem ak juróom-benn, te ñu ne 40 gëléem mooy riwaaye bu gën a wér. Loolu bu fekkee ne xam-xam la boo xam ne Sidna Ali nee na am na ko, te nee na kat yonent bi amul dara lu ma déey wacc ñeneen jullit ñi, illa an yuutiya allahu abdahu fahman fi kitaabihi, lu dul mu déggloo ko téere bi. Xam ngeen ne dégg ngeen ñu ne Cheikh Ahmadou Bamba nee na suñu borom firil na ko alquran firi goo xam ne ñu njëkk ñoom ñu ñëpp yéemu nañ ci te jaaxal na leen. Kon buñ ne mu jaddid wala xutbul xaws, ruuxul quds dana ko dëgëral te suñu borom dana ko jox ci dégg ci téere yàlla bi, ndax téere bi maanaa yi ci ñëw du jeex mukk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal na ko ba tey ne maa min xarfin min xurufi alquran illa laha zahrun wa batnun. Beneen xadis ne lil batni batnun ila sab'ati abtunin, nga xam ne xaraf mu ne ci araf alquran wala aaya ji ne ci aaya alquran am na biir am biti, biir am na penkte am itam yemuwaay, biir boobu am na beneen biir, biir boobu am beneen biir, ba muy juróom-ñaari biir. Waxoon naa sànq ne baatu juróom-ñaar dañ koy wax ngir jublu ci bari, jublu ci lim bi, mën na mat 30,000 wala 70,000 wala million wala milliard. Loolu lépp ci biir alquran suñu borom denc ko, dencal ko ay xaritam ak ñen ko yéene, ñi nga xam ne sopp na leen ñu sopp ko, mu di ko dikkal ci kaw xikkamam ci jamono bu ko laaj ak jëmm ji ci fu mu toll. Suñu borom ku tax mu gardel ko loolu la di ko ko jox jéggi ay junni junni doomu aadama ci jamono bu nekk. Kon buñ dee gàttal waxtaan tuuti ci Omar ibn Abdul Aziz mi nga xam ne mooy mujaddid bu njëkk bi. Omar ibn Abdul Aziz nekkoon na ku boole zahir ak baatin, mat ci zahir ak ci baatin, bokk ci ñi nga xam ne awliya yi limaale nañ leen ci ñu doon yonent bi sallallahu taala wa sallam ci zahir ak ci baatin, ndax dafa nekkoon xalifa jullit ñi, maanaam buuru jullit boo xam ne ci dëgg la taxawee, di Fekk lu manqué woon ci diine ji mu di buur bu jub boo xam ne borom xam-xam lay doon te ku maandu lay doon, day jaar foo xam ne jullit ñëpp ku ci jaar da nga jub, boole ko baatin boo xam ne dafa mat sëkk. Mu di koo xam ne ci kaw maandu zahiram rek taxoon na ñi nga xam ne suñu borom jëf leen nag moom ci teral ko waxtu woo xamee ne lu hadis yoo xam ne waxtaan yoo xam ne dafa mel ne mutawaatir la, ñu ne sàmm yi ñoom ñëpp bokk nañu daje ci pàcc suuf yi ne jamonoom till du song mukk gàtt rey ko ngir maandu gi mu maandu, suñu borom maanduloo rab yëpp ñoom itam seen diggante ak seeni morom. Mu di nit koo xam ne suñu borom daf koo jox àdduna ba mu doy sëkk, àdduna dikkal ko, yomb ko, suñu borom notal ko ko, mu won ko gannaaw ngir xam gi mu xam Yàlla ak ni mu xamee ne suñu borom dafa xeeb àdduna bi ba mu fi bindoo ba tey mosu koo gees, mosu koo xool nit. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam benn bis dana dox ba fekk gàtt bu dee bu médd, mu ne ndaxam gàtt bi de xanaa borom bëggatu ko, ñu ne ko ñàkk ko bëgg a tax ñu sànni ko fii, mu ne ndaxam ni ko borom soxlaa dee, ni suñu borom soxlaa dee àdduna, ni mu bañee àdduna ko raw. Kon Omar ibn Abdul Aziz mat gi mu mat, xam gi mu xam Yàlla ak teral gi mu ko teral ak fonk gi mu ko fonk tax na gannaaw noonu la suñu borom def àdduna, mu won ko gannaaw doonte àdduna dikkal na ko lépp itam. Mu di nit koo xam ne dafa amoon yaram ba waxtu wu takkee seen day noor ci yaram wi doo ko gis, waaye bi mu nekkee xalifa ragal gi mu ragal Yàlla, xam ne bépp nit boo xam ne bii dox nga ba fakkatalu ci yoon, mu jàpp ne yoon woowu moo ko waroon a maasale leeral ko ba dara du fakkatalu, dara jàpp ne suñu borom dana ko ko jàppee ba se fayante ko moom yemal xiyaam. Mu jàpp ne lépp lu am ci biir jullit ñi lu mu mën a doon suñu borom dana ko jàppe, ndax moom la teg yem bi nga xam ne moo war a wattu ñëpp. Mu dem loolu tax waxtu woo taxawee tiim ko doo laal ci faar yi, doo ci teg sa benn baaraam, waaye da nga mën a wàññi faar yi ni ñu toll, ndax om gu mu om ak jeex gu mu jeex, ndax ñàkk a lekk, ñàkk a naan, ñàkk a noppalu, di xalaat digganteem ak boromam fu mu toll. Nga xam ne bi mu nekk dul xalifa, bi mu dee nitu kese, xàllaam mu ngi toll ci 70,000 dinaar, mu di ko am at mu ne wala weer mu ne. Waaye bi nga xamee ne nekk na xalifa, amut lu dul menn moo xam ne dana tilim ci yaramam, ndax amul meneen mu mu wuutoo ba war koo fóot. Bu koy fóot day toog ci néegam ba ñu fóot ko ba mu wow, mu solaat ko génn. Nekk na xalifa amirul mu'minin, te amul lu dul menn mbubb moomu nga xam ne day tilim ba ñu di ko tawat, ñi jàlloo moom di ko tawat, bu ko fóotee ngir loolu la day tax koo néegam. Nga xam ne Fatimata bint Abdul Muttalib mi nga xam ne bint Abdul Malik mi nga xam ne moo doonoon soxnaam, dafa seet ba ragal ne dana ko lor te ragal ne xàq ji, mu tànn loo ko def ak moom wala dem ci kër waajuram. Kooku jooy jooy yoo xam ne ñi ko dégg ñëpp yërëm nañ ko, nga xam ne ñi dend ak këram ñëpp dégg nañu baatam, ngir moom itam ni ko suñu borom defaloon ci ak ragal Yàlla ak ni mu fonke Omar ibn Abdul Aziz, ndax ragal Yàlla gi mu gis ci moom, ndax nee na musuma gis mukk mbindeef moo xam ne moo gën a ragal Omar ibn Abdul Aziz Yàlla. Fatima noonu moomu nee na Omar ibn Abdul Aziz waxtu jógee ci béréb bi muy àttee jullit ñi, liggéey bi muy liggéey mu wàcc, bu ñëwee ci kër gi buy agsi rek mu ngay jubal fa muy jullee, dal di fay daanu rek dëkkee jooy ak jaamu Yàlla ba ni biir set, mu jóg dal di delluwaat ca liggéeyam. Nga xam ne daf daan jooy deret ngir ragal Yàlla rek. Daf daan jaxasu Sayyidina Xadir alayhi salaatu wasalaam ni ñu ko waxee. Amoon na béréb bu lëndëm boo xam ne daf ko daan dugg, jaamu Yàlla ak jooy rek la fa daan def ba biir set, di toroxlu fu mu toll. Daf daan wax ne dem fekk ci buur adduna yi nga xam ne jubuñu, donte da nga koy digal yiw tere ko lu ay lu araam it xatara nga ca, ngir maandu bu mu maandoon ba xam ne awra la nekkoon. Jàmm ji mu may jullit ñi fikkite woo leen, xañ gi mu xañ boppam jàmm ngir ragal Yàlla ak xalaat ëllëg